Maman, dañoo toogoon ci politique yi jamono yi ay 6 mois ci ginnaaw. Donc nga ni lépp li nga xamante ni takk na ci coow Ousmane Sonko, donc bu deful ndànk coow li ci moom lay mujjee. Donc ñu gis ci Adji Sarr demoon na ba day xaru li nga xamante ni moom mooy pour problème location bi mu am. Mame Mbaye Niang aussi gis nañ fi problème moom ba mu yóbbu suñu naataango yi nga xamante ni ñooñu may Allô Sénégal prison. Donc ñu ñëwaat tamit gis Gabriel Kane aussi, ñu ne dafa am li nga xamante ni moom mooy ay arriérés de mois yoo xamante ni fay ko ba ñu génne ko këram. Donc maman, loolu yëpp ngañ ko daan wax depuis 6 mois, tey ñu ciy teg sa bët. Loolu li nga nekkoon ne da nga ko gisoon la wala loo xamante ni dañ la ko waxoon la?
Waaw, lu ma gisoon la rek, ndax man lu may wax rek du ma bëgg a wax loo xam ne nii ay waxu nit la. Damay bëgg li nga xam ne daf may teg sama bët, dama koy gis mu leer ma ne lii su ma ko waxee du ma ci am gàcc, ma daat koy seet toog ko wax. Waaw, te loolu tey moo nekk nii tey te des na. Waaw, mu ngi noonu.
Ñu gis Gabriel Kane dañ ko génn kër gi mu nekkoon parce que dafa toog 6 mois fayul. Aussi ban jàngat nga am? Est-ce que xalaatoon nga wala yaakaaroon nga ku mel ni Gabriel Kane nu mu mel ak li mu doon incarné dina toog ba benn moment ñuy dégg que ni dañ ko génn këram ndax ñàkk li nga xamante ni moom mooy payoor?
Waaw, lu bon kenn du ko yéene doomu aadama. Nit doo nekk ak moom wala nga dégg ko wala nga gis ko, xëy un bon jour dégg loolu nattu la, ndaxte képp kuy jullit boo déggee sa moroomu jullit am nattu di nga mer. Mais it am na yi nga xam ne nii il faut que suñu borom teg la ko ndax nga tal sa propre problème. Waaw, moo tax lii nii kenn du ko yéene, waaye it am na li nga xam ne beneen yoon di nga ci dina ci jàng leçon, ndaxte Sonko kenn juru ko rek bàyyi ko noonu. Doom ju ñu defar la, na ko Sénégal xam. Waaw, doom ñu bu ñu defar la, doom gu ñu defar ci biir doom yi la sax. Waaw, même Yàlla bu ko tegee nattu da koy seetaan rek, mais dina ci génn. Waaw, pour ma waxaat rek, sénégalais yi nañ bàyyi xel, ndax man heure bu ma génnee ñu ngi may xamal que ne yow moom doo wax ci Sonko jàmm, nañu maytuwaat. Gis naa rek lu bari mu ngi fii xewaat daal. Waaw, mais rek dalul xel, mais nañu maytu.
Lu bari di dina xewaat ci li nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko ñi koy wor dafa bari, ñu ngi defaat erreur rek ci lu bari. Waaw, Sénégal moom jamono ji képp ku takk ci Sonko rek, pour Sonko jël dëkk bi da leen di jaral ñu defee ko nu nekk, mais nañu maytu de, wor taxawaat na. Waaw, ndaxte Waaw, jamono yi ma naan wor am na, ku leen waxoon ne dina mel nii ci Barthélemy kenn du ko gëm.
ci entourage Ousmane Sonko.
Mbay waxaat rek, ndaxte li lu ma gis la, woo naa la sax, mais du lu ma mën a wax daal, ndaxte Sénégal jamono ji képp looy wax ci àdduna ba dugg ci yenn yi dinañ la mere, mais di nga fi mës a toogaat ne ma doo nit. Wor bi am ci Barthélemy ndaw na, nañu maytuwaat bu baax ci li ñu nar a defaat, nañu bàyyi xel, bu ñu maytul wor dina amaat, waaw.
D'accord, yaakaar naa moom nee naa la à chaque fois bu defee révélation man dama koy xaar, moom moo tax saay bu amee damay ñëw. Donc joxe waa na révélation na gis na wor ci nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Également maman, bu ñu jugee foofu, donc verdict bi bi mu waree daanu ci CEDEAO ak Cour suprême, donc yow rek yaa fi amoon fit toog ne carrément que ni Ousmane Sonko gisoo li nga xamante ni moom mooy ndamam ci ñaari yi nga xamante ni moom mooy verdict yooyu. Amaana ñu gis loolu nu mu demee. Donc aussi ñu gis ay Ayib Daffé aussi tamit dem di yóbbu caution Ousmane Sonko, maanaam 30 millions pour mën a xam ba pour Ousmane Sonko mën a bokk élection 2024, ñu rejeté ko. À chaque fois su ma ñëwee nga ne ma am na leneen. Donc gis nañ ñu rejeté Ousmane Sonko, lan nga ñu gisalaatal ci loo xamante ne nii mi ngi ci Ousmane Sonko?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek. Xam nga Sénégal moom soo waxee ñëppay génn wax. Soxna Seynabou day roy ci sëriñ yi, day roy ci kiy wax, mais sama wax kenn mënu ko teggi, ndax fu ma koy teg dafa leer. Man teguma sama kër gii ne Ousmane Sonko na ñëw dundal ma wala ay famem nañu ñëw dundal ma. Bëgg rek Yàllaa koy def ci jàmm. Ku ko sopp laa, ku ko bëgg laa, fu ma toog dama koy ñaanal jàmm. Su may defal nit sax samay famille dama ko ciy jiital moom. Waaw, bëgg la rek, xaaruma pour nit ñi dara ci ñoom, ndaxte nit ki banaa nit di la defal dara, yow da ngay defal sa bopp ba pare. Mu ngi noonu, mais xam naa ne wor daal mu ngi amaat, te wor bi nar a amaat Sénégal yépp dinañ ko toog jooy. Waaw, li may wax rek, ku mu neex na ko weddi, mais sëriñ bu génn weddi lii naa ko woon preuve bu leer naññ, ndaxte gis nga fii sëriñ yu bari ñu ngi rey seen bopp. Ousmane Sonko waaw dina doon lii. Xam-xam bi ñuy wane ci internet bi nañ ko utiliser génne ko, ñàkkuñu ko. Mais pour ma wax la ne la am na ñaan fu mu lay teg doo fa mën a génnee noonu.
Kon da nga yaakaar ni wax ji ñuy génn di ko wax toog ñaanal Ousmane.
Ñoom ñiy wax ñooy dellu di ko loraat.
Ñoom ñi génn di wax, bu ñu leen fayee dañuy demaat loraat ko mu gën a sànku, waaw.
D'accord.
Mu ngi noonu.
Maman, loolu am na solo bu baax a baax, mais aussi du ñu waxtaan aussi ci Pape Alé Niang. Donc dafa def sortie bi mu ko defee, donc coow li bari waar na ci moom, ndax dafa taxaw ne Ousmane Sonko dañoo boole lu bari teg ko ci kaw, muy maanaam magistrat, donc di GIGN ak juge yëpp pour Ousmane Sonko, teewul Ousmane Sonko mi ngi dox. Donc bi nga ko waxee mu def coow aussi. Ban jàngat nga am ci li nga xamante ni Pape Alé Niang génn na wax ko ne état bi def na lu nekk pour faagaagal Ousmane Sonko pour mu bañ a nekk élection 2024, mais à chaque fois Ousmane Sonko day gën a dox? Ban jàngat aussi nga am ci li Pape Alé Niang wax?
Waaw, mooy ndimbalu suñu boroom ak jàpp say ñaari waajur, parce que nee naa la doom bu jaaxlee, bu dee góor la, am na fu muy toll jabar yi sax dañuy daw. Ndaxte li may wax neexatul, li ma bëgg a wax neexut, mais jàngat la, nañ waxante dëgg. Góor gi nga xam ne suturaal nga sa bopp, Yàlla suturaal la ba may la soxna, yow nga taxaw, jigéen taxaw di la wax màndarga sa boroom kër fa mu nekk ci biir yaramam. Même bu fekkee am nga dut ne lii du dëgg, dañoo sosal sama boroom kër, nga terewul nga toog, parce que xam nga ne la la fa taaj naqariwut, la la fa taaj naqariwul. Bu leen leeroon ne moom Ousmane li nga xam ne moom lañ koy jiiñ nekkoon na ki nga xam ne tekkiwul dara, kenn du fa toogaat. Kon moom jamono ji mu toll nii, yaayam rek moo nekk ki nga xam ne du ko mës a wan ginnaaw ci àdduna. Même ay soxnaam donte ko ñu baax lañu, mais yaay moo la dul wan ginnaaw. Yaay loo jaaxle jaaxle da lay gis, yaay loo mënti doon bëgg na, yaay doonal màndikat da lay bëgg, mais amul leneen ci kaw suuf, amul keneen. Mu ngi noonu. Kon moom li mu wax noonu dama koy dëggal. Pexe yi bëri na loolu, mais xëy na benn per bi yaayam toog di làqatu di ko ñaanal doomam tax na Yàlla ba ko fi ba heure bii. Mais moom bañ ko bëggee faagaagal yàgg na, yàgg na, du tey rek. Mu ngi noonu.
Maman, dañ daan toog nga ne Ousmane Sonko dañ ko jekku mystiquement, donc loolu yaa ngi fa ba tey wala li nga jot a xool am na changement ci Ousmane Sonko?
Waaw, changement yi tane na tuuti rek, waaye nattu yu ñoo des. Ndax xam nga li problème bi, fukki na nit bu ñuy gas, fukki nit di suul, bu yàggee rek day metti. Am na ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ci internet bi di fëgg seen dënn, maay sëriñu Ousmane Sonko. Te tey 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 boo leen fayoon xaalis taxaw, jarul sax nga leen di ñaan njekk, fay leen rek benn 500 000 ñu taxaw wéetal suñu borom. Buñ ko mënut dañuy jël oto paas daw génn dëkk bi def ko. Kon àdduna bi sincérité animu nit ki soo ko bëggee bu ko nëbb, nañ la ci jàpp, nañ la ci tëj, nañ la torturer, nañ la def lu ne, mais moom nga bëgg. Sincérité la, xaaroo ci moom dara. Nit du da nga koy bëgg pour moom mu jox la wala mu defal la wala muy tudd sa tur. Bëgg-bëgg la. Man su ma xoolee nit ki neexuma, mënuma def ak moom, wallahi du ma wax ak moom.
D'accord, rawatina ngay victimiser wu di
Du ma wax ak moom. Mais sëriñu Sénégal dañoo bëri hypocrite, dañoo bëri hypocrisie trop. Man sama yaay année bii laay waat kii di toog Macky Sall ñëw na ne ma damaa bëggoon nga jàppale ma, ndax Macky mii dama bëgg a nekk politicien, dama bëgg di politique. Ma seetal ko ne ko ah, doo ci doon dara de, kii de mën naa la si jàppale, def la ay sarax. Waxuma rek sama sarax mooy tax mu toog, mais dina toog. Mais bu toogee mooy pur cauchemar Sénégal.
Loolu nga wax li nga xamante ni moom.
Sama yaay mu ngi ci suuf, man maa ngi fii ci kaw. Mag la, du ma waxantu. Mu daat ne ma looy wax nii, mën na ko kii dina tax Sénégal di nga gis sax sa moroomu sénégalais taxaw nga yëkkati paaka ren di doo ko tey, ndax stress bu metti bi ñu nar a dund te moom moo ñu ko nar a teg. Mësuma taxaw dugal sama carte fenn ne Macky Sall laay votel, amut. Te pourtant bu dee jege dama ko gën a jege ndax samay deret nga ci ñoom. Mais Yàlla def ma bëgg Sonko te Yàlla tax, xaaruma ci dara rek. Mais wor gi nga xam ne laa gisoon démb, tey laa ko gën a gis. Te banaa ngeen may weddi, vote yi nga xam ne ñu ngi ci waaj a def, nañ ko def ba mu paase, ba nga xam ne ki ñu yéene dëkk bi tegu na ci jëmm Sonko ba pare, après ngeen fi ñëwaat.
D'accord, yaakaar naa moom nee naa la léppam ay junj la te dañuy dem ba ci biir teg suñu bët.